Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ami site internet, dali nag jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ñu wax nag li jëm ci xibaar bi nga xamante ni rek kon dañ nay tukkee foofee ca conseil des ministres bi ñu doon amal ni ki tey jilee. Buñ sukkandikoo nag ci information yoo xamante ni rek kon dañ nañ koy jot, ñoo ngay xam ne ni moom njiitu réew mi ci boobule conseil des ministres bi ñu doon amal dañ na si tas li nga xam ne rek kon mooy gouvernement bu nekk. Boobule acte bi nga xamante ni chef de l'État dañ na koy def ci jamono joo xamante ni député yi ñu ngi woon en plénière ci Assemblée nationale ngir nag ñu décider vote sur la loi d'amnistie bi nga xam ne rek kon moom njiitu réew mi moo ko proposé woon foofee ci Assemblée nationale. Ci boobule gouvernement bi nga xam ne rek kon njiitu réew mi di Macky Sall dañ na koy dissoudre, kon jamono jile dañ na si nommé kii di Sidiki Kaba comme premier ministre. Nekk boobule xibaar bi nga xam ne rek kon jamono jile rek dañ nañ koy fésal, ñoo ngay xam ne ni daal moom njiitu réew mi di Macky Sall dañ nay dissoudre li nga xamante ni mooy gouvernement. Ci noonee day di nommé ki nga xamante ni rek Sidiki Kaba comme premier ministre. Tamit moom njiitu réew mi mu ngay xam ne rek kon datu élection yi nañ ko def ci le 24 mars bi ñu dégmal. Ci noonu nag waa conseil constitutionnel, gannaaw dialogue national bi nga xam ne rek kon daal di woon nañ ko amal fan yi passé, waa conseil constitutionnel rek kon daal dina ñëw rejeté boobule conclusion bi nga xamante ni moo tukkee woon ci boobule dialogue national. Waaye nag ci noonee ñu daal di maintenir liste 19 candidats yi nga xam ne rek kon moom la ñu reteniroon ngir nag ñu mën a dem ci boobule jongante. Nekkoon nag liste bi nga xamante ni daal di woon nañ ko fésal ci 20 janvier, ci 20 janvier dernier. Ci boobule sortie bi nga xamante ni kon waa conseil constitutionnel daal nañ koy def, ñu ngay xam ne ni mënuñoo fixer datu élection au delà de avril, ndax nag loolee méngoowul ak li nga xam ne rek mooy boobule constitution. Ba tax nag kon jamono jile dañ nañoo fixé ngir nag ñu amal boobule jongante ci 31 ci weeru mars bi ñu dégmal. Nekk nag kon boobule xibaar bi nga xam ne rek kon dañ nañ koy fésal ci jamono joo xam ne rek moom njiitu réew mi dañ nay dissoudre li nga xam ne rek mooy gouvernement bile.